Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci nuyoo lislaam ba gën a teey, ba gën a tedd, gën a sell, di baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, dolli ko ca lañu ko santoon, bi mu nu mayaatee ñu fekkewaat bis bii, defe ko nii nga xam ne noonu lañu ko baaxoo woon di ko defee. Mu may nu fekkewaat ko, defaat ko. Yàlla na ko nangul te may nu fekkewaat ko yeneen yoon, te yoon wu ci nekk ñu defe ko ni mu waree te mu nangul nu ko. Ci ndigalal Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo nekk ci bopp yoonu Sëriñ Tuubaa bi, mi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ndokkeel ci sunu bis bu tedd bii, di bisub Cheikh Ahmadul Khadim, nga xam ne fàttali ko rek moo ko tax a jóg, ci jaar gii mu jaaroon fii fi Ndakaaru te jànkonte fi ak coono yi nga xam ne moom la fi jànkonteeloon, ñu di ko fàttaliku ay at a ngi nii, waxtu wu ne ñu di ko defee nii. Fàttaliku googu yi nag du fàttaliku goo xam ne fàttaliku neen la, ndax dox bii nga xam ne moom lañu fi dox tey ànd naag ngànnaayi sëriñ bi yëpp yi war a àndal, ndax sëriñ bi ku ne xam na ne ngànnaay mooy alquran, ngànnaayam mooy xasida, ngànnaayam mooy dikrullah, te loolu lépp Yàlla def na dox bi ànd naag moom ba dara neenu ci. Kon alhamdulilahi rek la ñuy wax, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñi ngi leen di nuyu ni ma ko waxee ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha, muy wax ne xolam ak xelam ak yitteem ak yéeneem lépp mi ngi fi ànd ko yéen, ndax moom Yàlla daf ko dimbale lépp loo xam ne dañ koy def te araamul si weesu ko, te Yàlla Sëñ Tuubaa rek tax ñu di ko def, loolee def na ko, boole na ko ci ab liggéeyam, te ku ca nekk moom nga ca nekkal. Kon nag seen dox bii ay moom ngeen jàpp ne mi ngi ko ànd ak yéen, taxawaay bii itam mi ngi jàpp ne xolam mi ci jataay bii, ñu ànd ndoon ñëpp di sant Yàlla, di sant Sëñ Tuubaa ci dox bi nga xam ne moom la dox, moom la ñu dox nii léegi. Dox bi nag am na solo, fàttali gi baax na, ndax li may faral di wax ne yoonu murit kat dox bii sëñ bi dem ci géej gi ba dellusiwaat ci jàmm, jële fa la mu fa jële, lu kawe la ci yoonu murit, lu diggu la ci biir yoon wi, muy lu am solo. Ndax kat moom bu fekkoonte ne bi muy dem dafa nekkoon weer, ñu demee ba ñëw ab jant la. La mu ca jële it ci ay xeewal it du njëriñu boppam moo tax muy def, waaye bëgg a sowe àddina, bëgg a sowe jamono, bëgg a sowe jullit, bëgg a sowe képp koo xam ne sàkku nga ci moom ak sowe, mu sowe la tey, sowe la ëllëg. Loolu moo waraloon mu jànkonte ak li mu jànkonte, liggéey li mu liggéey, sacrifier boppam, maanaam jaayante, jaay boppam ngir Yàlla ak doomu aadama yi jëriñu, lor boppam ngir doomu aadama yi jëriñu. Kon bu fekkee loolu ko taxoon jóg, moom jànkonte ci li mu ci jànkonte, jànkonte ga mu tàmbalee woon fii ci Ndakaaru nga xam ne mooy buntu liggéey bi, mu def ci lépp li nga xam ne def na ko ci ay coono, mu dugal ko ci ab néeg boo xam ne dañ ko cee dugal gannaaw bu mu nekkee ci weeru koor, gannaaw bu mu nekkee ci koor, jóge ci ab tukki bu metti ci moom, ñu dugal ko foofee, mu fekk fa ci ay jànkonte loo xam ne lu metti la woon, ndax fekk na fa ay rab, fekk na fa ak xet, fekk na fa lépp loo xam ne mën naa lor doomu aadama. Waaye loolu lépp teewul xolam takk ci boroomam, sës ci boroomam rëkk, Ba mu nekk ci lam fa war a def lépp def na ko fa, dara faatu ko fa. Ba Yàlla dogal suñu borom génnee ko ca loola, ñu jël ko yóbbu ko, dugal ko ci gaal ji, gaal mu dem fi nga xam ne fa la waroon a dem. Ba mu fa demee it mu jànkuwante fa ak lam fa jànkuwante lépp, ba Yàlla def mu dellu si fii ci jàmm. Kon tey baax na doomu aadama yi xam kooku li mu leen defal, baax na ñu xam la mu jànkoonteeloon, baax na ñu xam la mu jublu woon, baax na ñu xam la mu ëmboon ci aw yiw, ëmbal ko doomu aadama yi, ëmbal ko jullit ñëpp, ëmbal ko ummatu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu itam baax na ñu xam ko. Kon tey seen dox bii dox bu am solo la, ñu ngi ci sant Yàlla, di leen ci sant bu baax, di ñaan Yàlla lépp loo xam ne war na ci fàttaliku nit ku baax, wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, nga xam ne kenn ku ne xam na ne fàttaliku nit ku baax dana tax nga xam ak nga mën a roy ak sa xol taq ci moom, ba nga mën a góorgóorlu wëlbati sa xol jëmee ko ci la nga xam ne mooy lu baax. Kon dox bi loolu lay jëriñ, ñu ngi koy fàttaliku tey di ñaan ci barkeem Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala nangul nu ko, waaye lépp loo xam ne doomu aadama mën na ko jëriñoo tey ëllëg ñu defal nu ko. Di sant kuréel gi nga xam ne ñoom ñoo ko jiite, nekk ci di ko dox, man de 27 at ñu di ko def, jànkoonte yi ñoom itam ci ay coono yu bari, waaye mbooloo mi nga xam ne yëpp ñoo leen fekk ci loolu, mbooloo mi nga xam ne ñoo fi dëkk ak ñoo fi dëkkul ak fu ñu mën a jógee, ñoom ñëpp ñu bokk ci seeni taxawaay, ñoom itam ñëpp ñu ngi ci cant googu, waaye ñu ngi ci biir ñaan googu, waaye ñu ngi ci biir taxawaay boobu. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla ni ma ko waxee woon ci njëlbeen rek, suñu borom nangul nu ko, waaye mu may nu itam mu fekk ko, yàgg koo fekk, yàgg koo def, te luñ ci def itam ñu nangul nu ko. Jërë leen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.